Mbokk yi, grand format la Walf Quotidien defal tey ji kii di Barthélémy Dias, moom maire bu Dakar, bokk ci Taxawu Sénégal. Taxawu na kii di Ousmane Sonko ci yéenekaay Front de Terre bi. Moom Barthélémy Dias na mbiri Sweet Beauté du ab dossier, ab complot d'état la. Complot boobule ci yéenekaay bi di L'Info ci la Serigne Bassirou Gueye génne boppam, teg ci di menacé ko fi doonoon procureur. Ragg na boppam ba mu set, taxal répp Ousmane Sonko ci yéenekaay bi di Rewmi Quotidien. Ab mbubbub défenseur la sol moom Serigne Bassirou Gueye ci réquisitoire bi mu def ci mbiri Sweet Beauté. Ci yéenekaay bi di Le Témoin, Serigne Bassirou Gueye di taxal Sonko, teg ci di ragg boppam. Source aane sampal na ndënd kii di Ousmane Sonko. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne Serigne Bassirou Gueye ma nga ca baar ba di sàkku ci Ousmane Sonko mu génnee sa dëgg-dëgg rapport gendarmerie bi muy wër di wax. Moom sëñ Bass ci yéenekaay yi Madiambal Diagne bi na Sonko xamul dossier bi, politique la tal. Loolu Serigne Bassirou Gueye di wax nag dara leeru ci. Yéenekaay bi di Évidence, li évident ci ay waxam mooy Serigne Bassirou Gueye démb dafa ñëw ni day leeral, waaye dafa mujj lëndëmal lépp. Abbas Fall bu Pastef na Serigne Bassirou Gueye démb kay dafa wax ba yeew boppam ci yéenekaay bi di 24 heures, ndaxte bari na ci loo xam ne da koy wax lépp ay mbir la yoo xam ne xamu ci dara. Démb kay la ko taxoon a jóg mooy jéem a këccët boppam ci mbir mi, jéem a setal boppam, waaye fët fët du taxali mbaam ak i noppam. Yéenekaay bi di 24 heures ne Serigne Bassirou Gueye démb fecc jalgati la doon fecc ci kanamu taskatu xabaar yi, ndaxte bari na ci loo xam ne wax na ko, buñ ko jàngatee ba mu leer naññi mooy Serigne Bassirou Gueye ab kàcckat dëgg la. Ndaxte boo seetloo li mu wax ci dossier bi, wax ko ci capitaine Touré, nga xam ne Serigne Bassirou Gueye démb dafa fecc ba génn géew bi. Yéenekaay bi de Le Soleil bàyyiwul dara démb ci waxi Serigne Bassirou Gueye. Yéenekaay bi de La Tribune ne Serigne Bassirou Gueye démb tontu na kii di Ousmane Sonko, tontu na ay bañam moom kooku lee di Aminata Touré man dàqee ci Assemblée nationale. Yéenekaay bi de La Tribune ne ki fi doonoon premier ministre bu Sénégal ne ak luñ mën a teg ci moom ak luñ ko mën a singali du tee xeexum troisième mandat dina ko xeex ba sagar xeeñ. Même Aminata Touré ci yéenekaay bi di Sud Quotidien ne bañ ak fipp jot na, waaye wéetul ci xeex bi ndax am na ñu ko bañ la. Yéenekaay groupe Sud Communication ne organisation féminine di mbootaay jigéen ñi nekkee fii ci réew di Sénégal ña nga jàppal loxo kii di Aminata Touré. Ci yéenekaay ba léegi nekkee ci donkaasi gi ne dàq gën dàq Aminata Touré lu jaadu la. Aminata Touré ne ci yéenekaay bi di Le Quotidien moom digganteem ak kii di président Macky Sall jaral na ko lii di bakkanam. Ci yéenekaay bi di Walf Quotidien, moom Mimi Touré nee na jàkkaarloog président Macky Sall ngir sàmm démocratie mim réew di Sénégal. Ci Walf Quotidien nee na ña ñëpp ànd doon benn ndax tam mbooloo mooy doole. Waaye nag xeexu Aminata Touré dafa mel ni kii di Barthélémy Dias ci yéenekaay bi di Walf Quotidien moom sawaru ci, ndaxte nee na Aminata Touré li ko dal tey ji lépp moo ko teg boppam. Bi muy ànd ak kii di président Macky Sall, lu président Macky Sall def rek dagan na, rawatina xeex bi mu doon xeex contre opposition bi. Aminata Touré lu ne daj na ko ci. Tey jii bu bëggee ñëw gëmal ñu ni président Macky Sall ku baaxul, loolu dañuy jaaxal. Waaye teewul Barthélémy Dias nee na li ñu teg Aminata Touré ci Assemblée nationale kenn du ko nangu teg ci jaaruwul. Moo tax kii di président Macky Sall ginnaaw boobu ñàkkee Aminata Touré ma ngay langaamu ci Parti démocratique sénégalais. Yéeni kaay bi di La Tribune ne li ñeel projet ngir am ñetteeluk mandat président Macky Sall, waa PDS la yaakaar ak seen 400 000 voix. Jamono yi PDS ak président Macky Sall seen ànd bu amee, yéeni kaay démé bi ne bu mu bett kenn, ku bëgg kum fanaan la ak ku bëgg ko wéetal tëjal buntu bi du leen boole. Retrouvailles famille libérale lu mën a nekk la président Macky Sall ci loolu la bëgg a téye ngir mën a taxali ko PS ak AFP, ndaxte bu yéenam eggee ba mu am waa Parti démocratique sénégalais ñi di alliés yi ànd ak moom ci atum 2012 ak tey jii, dinañ xam ne président Macky Sall tegu leen fenn. Yéeni kaay bi di Critique na Benno Bokk Yaakaar ma nga ca garas ba kay, bu doon ni ab way la léegi mu am daaneel, ndaxte Aminata Mbengue Ndiaye ak ñi mu àndal ci Parti socialiste ñoom bu Mimi Touré nangu woon nekk présidente au Conseil des collectivités territoriales, heure bi dina fekk kii di Aminata Mbengue Ndiaye ak waa Parti socialiste dem toog ca ban jaaxle di xaar. Li doon xaar yegsi na, mooy combat Modou Lo ak kii di Boy Niang. Yéeni kaay bi di Source aané combat boobile Gaston Mbengue tëgg na ko. Bombardier ak Tapha Tine seen combat, yéeni kaay bi di Sunu Lamb jox kàddu ki di may ñi ngi di entraîneur bu Tapha Tine, mën a daje ak Bombardier doonul lu yomb ci wàllu lamb, ndaxte Bombardier ngir nga daan techniquement ak physiquement da ngay taxaw teg ci bagaar mënta ñàkk, maanaam dóoratee kurpañ. Kan mooy dóor sa morom tey jii ci diggante Sénégal ak Mauritanie? Yéeni kaay bi dee saat ne benn toog la ngir mën a dem ca demi-finale ci CHAN bay am ci Algérie. Badara Sarr ne loolu ngir mu am physiquement faaw sunu gaynde yi taxaw teg ci efficace. Pape Thiaw, entraîneur sunu gaynde yi, ne daal gagné lan war a def ngir bëggal ñii di public bu Sénégal ci jongante boobu lay doon jongante ay dëkkandoo ci diggante Sénégal ak Mauritanie ca Annaba ci Algérie. Loolu dina fàttali Annaba 90, Sénégal ak Cameroun, bitu Moussa Ndaw ba jamono yi ñoom Seydina Omar Ba, Sanjogu ak Cheikh Tidiane Gomis.